Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Saa su ne def ñuy faral di invité, te xam ngeen Sénégal am na lu ñuy wax dialogue islamo-chrétien, te am na fi doole lool. Réew yu bari bëggoon nañ ko am te mënuñu koo am. Donc ñoo ngi koy gërëm ci invitation bi, di sargal it ñii ci seen teewaay.
Cheikhu bismillahi ba ma kañ la bismi jàllale, moo di buur di borom nguuru buuru Yàlla, waaxitun xaasun xaana laaxu rahmaan. Yàlla màgg na farlul li maa yuridoom, Yàlla fawul foluwul, bàyyi leen di caaxaan. Buur ba yàgg na moo fay taxaw abada, e waay làqukaay du fi jóg, mooy borom abada. Wallaay moo yóbbu ba ñëwale ci lambi waa Faas, kenn tëggaale wula Cheikh Chérif nga Thomas. Wallaay Yàlla seede na boppam ne boo ko weetoo, ne buur balaawul seede na boppam ne boppa daaweet. Buur balaay neex sa jaam di daw suba ngoon, waloowul moo jiitu kun fayaakun, wasaaxirul moo xam li nekk ci jaam. Lawulu baatinu mooy taawu wuute ay jaam, waaye la Yàlla sos darajeem Mustafa ko warloo.
Yow yaa ni màggal gi bi daala sa xol daa tàng. Xam nga lu ko waral? Soble sax dootoo ko gis, soble lu saf xorom du mënatoo koo lekk, ndax ñëpp màggal si nañ. Chrétiens yi màggal si nañ, tiijaan yi màggal si nañ, julliti Yàlla yi màggal si nañ, ñëpp màggal si nañ, xaadir yi màggal si. Sénégal nag ñi ñoo ko composé. Yow mi fi des nag ba ne màggal gi bidaa la, xam nga ni gerte caaf képp boo ko bëggee añee di nga am problème. 3 fan yooyu nag nga mer lépp, murit yaa ngi seeñu, sa xol di tàng, oto boo dugg du dem. Yow moomu nga xam ne ab salafiste nga, bañ màggal gi, yow laay tontu, yow laay wax ne la xol bu tàng di nga ko deewee. Dina mel ni sama waa ji fi bàyyi woon gardien ba ne ko na nga jël 30 000 yi, loo bëgg jënd ko fi, mu bàyyi ko ak këram, daa ñibbisiwaat fekkaat fa 30 000 yi. Mu ne ko xanaa jaayoo ko? Mu ne ko gisuma lu ma jënd. Loolu nag moo la metti, sa xol dana tàng, murid yi di màggal, ndax yow ku la xool xam ni nituk sawara nga, moo tax ngay iñaane màggal gi. Boo nee nag bidaa la, bidaa mooy lu ñu sos. Téléphone boobu ngay waxee ba génn ci réseaux sociaux yi, yonent bi bàyyiwu ko fi woon. Bàyyi leen seen xol yu tàng yi te ngeen ñëw ci ngëneel lii nga xamante ne nafsin za nafin bidaa dararin la, njariñ lu ànd toog lor. Sëriñ Tuubaa xew démb moo xew tey. Ku ñëw ci dëkkam bi xam ni fas yi màggal si nan, lépp màggal si nan, xar yi ñëw nan, dootoo lekk ndawal. Li la metti mooy dibi ji dalay romb te doo ko lekk. Fi mu ne nii dibiteri yi Ndakaaru yi duñu jaay. Léegi na sa xol tàng. Bu dee Mbuur nga dëkk bañ Sëñ Tuubaa, bu fekkente ne ni da nga faa toog, doo lekk, doo naan, doo am koo waxal, xale boo yónni mu bañ. Yooyu nag bu desee ci sab xol, da nga koy génn ci réseaux sociaux yi. Waaye moment bi ngay wax loolu, baal nan la, dañuy màggal nun, dañuy sant Serigne Touba. Murid yi xoolal, dee leen seeñu na affaire yi dal, barke Serigne Touba, nay dal muy dal. Jaaraamaa daam, jaaraamaa daam, jaaraamaa daam.
Waaw, sëñ Hamza, léegi def mëntu génn bis, mëntu génn heure. Loolu moo tax sharia moo am sañ-sañu jagleel bis wala jagleel heure. Tey weeru koor munoo ko weer woor ci beneen jamono burul saxru ramadan, ci rek nga ko mën a woor. Bu nit ki noonu dama koy changer, man def ko ci weeru rajab, la mu def biddaa lay doon, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ko tënk ci jamono boobu. Aj màkk, Kaaba ga rek lañ ko mën a defee.
Kenn mëntu créer sa beneen kaaba wala sa beneen bërëb di ko fa defee. Kon bërëb boobu rek lañ ko mën a defee. Léeg-léeg mu am ab lim jàpp ñetti yoon rek nga ko mën a def, benn, ñaar, ñett, du ko paase. Bu ko paasee ñu ne la def nga lu ñaaw. Léegi nag loo xam ne nag sharia moom mi am sañ-sañu di jagleel bis, jagleelu ko bis, da koo bàyyi mu boy. Yow itam sañoo koo jagleel bis, comme ni nga xamee ne lam jagleel bis sañoo génn fi mu ko jagleel. Kazaalika li mu bàyyi mu boy, bàyyi ko mu boy, mais kan moo la ko tënkaloo? Wax ji mooy nga ñëw jël mbir mi tënk ko yow ci bis sàngam. Xam nga man mën naa am sama jaamu Yàlla boo xam ne sharia boyal na ko, man ma gis ne suur tel de mun naa ko def parce que ci laa am jot, ma def ko ca. Waaye loolu nekkul lu ma tënk parce que man loolu man la concerné. Waaye nag jël mbir mi nag def ko benn bis boo xam ne dañ ne feet la, 18 safar nangam ak nangam a ci xewoon, ñu war cay créer benn jaamu Yàlla wala ñu war a jël ay jaamu Yàlla dal di ko cay jagleel bis boobu, def fa benn feet parce que nangam a ci xewoon. Maanaam yooyu ci boppam la fa dajale ci la fa dajee luy wane ne bi daal daa bëri. Benn wax naa ko waxate ko, mooy xew-xew sàngam tax ñu def ko feet, loolu yoonu yahuud ak nasaraan la. Yahuud ak nasaraan ñoom ñooy doxee noonu. Boo ñëwee tey ci feetu Sénégal yi, xam nga ne da ngay dégg ñu naan la Assomption, feet nangam, bis bii la Marie yéegoon ca kaw nangam ak nangam. Ñoom ñoo am su façon doxalin yooyu. Bis bii la Isa duggoon Jérusalem, bis bii nangam ak nangam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tere ñu topp seen yoon. Kon jëmmi jéem a topp yoon woowu rek, loolu ci boppam day dugal jëf ci bidaa. Ñaareel ba nag mooy ñu jëlaat nag jaamu Yàlla nag jël indi ko ci bis boo xam ne dañ ko koo jagleel, te bis boobu sharia moo bis yëpp la yemale. Sharia jagleelu ko benn ngëneel, nga ñëw yow jagleel ko say mbirim bopp. Xam nga yow loolu yëpp day dugg ci bidaa. Mooy abaare bi nga dugal nii, man mën naa bañ a xam ne Ibn Hajar a ko wax, ndax man mokkalu ma Fathul Baari, waaye yow dugaloon nga lu ko jiitu sax nag. Xam nga yow da ngaa dem ci Fathul Baari, Ibn Hajar expliqué yu bëri, nga dagg ci tuuti. Ibn Hajar dafay indi xadis yi nga xam ne dafay wax ci Ashura. Pourtant li ma la doon wax, Ibn Hajar wax na ko avant muy indi wax ji. Ibn Hajar xadis bu nekk da koy indi, da war ne xadis bi dee lii nga ciy gisee, xadis bi lii nga ciy gisee. Léegi nag boo boolee xadis yëpp nag ngay door a am nag résultat bu baax bi. Loolu mooy wax ji. Ibn Hajar ci boppam saxal na ne Ashura Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooru ko ngir roy yahudi, te loolu mu ngi ci lu jiitu nga indi li nga indi nii, lu ko jiitu Ibn Hajar wax na loolu. Léegi yow nga def dagg lu la ci neex indi nekk fii di wax. Léeg-léeg booy wax ak nit, xaw ma da nga ko dul déglu, xaw ma, mais toujours dama ko seetlu lu bëri say wax.
nekk ci beneen liggéey sax
Mooy booy wax ak nit da ngay ñëw di répété waat loo xam ne man bokk mosuma koo wax sax. Ay xaw ma bunt bi peegu ma ko nangam, mas nga maa dégg ci sax ma wax loolu. Man da ngaa wax Fathul Baari, may la mën naa bañ a xam ne lii nga wax ci Fathul Baari la nekk parce que mokkalu ma ko. Waaye yi ngay wax maam léeg-léeg toujours say wax, te loolu dama ko seetlu lu bëri say wax, xaw ma da nga dul déglu bu baax, xaw ma, mais toujours damay gis ne da ngay jëw di répété ay wax di ko askanale ki ngay wax te waxul loolu. Léegi nag li Ibnu Hajar wax ci Fathul Baari mu ngi nekk hadis bi mu ngi nekk numéro 1900. Ibnu Hajar wax jaa ngi nii, fii la tàmbalee. Li dugalal naa la ko. Alxadisu rabia, xadisu Ibnu Abbas fi sababi siyaami Ashura, qawluhu an Ayub an Abdullah ibn Saïd ibn Jubayr an abihi, waqaa fi riwayat ibni Maaja min wajhin axar an Ayub an Saïd ibn Jubayr, wal mahfuz annahu inda Ayub bi wasita, wa kadalik axrajahu Muslim. Mu commencé nag di firi baat yi. Léegi jëlal texte bi nga lire ko ba mu jeex. Ibn Hajar même texte bi ci la dàq ne Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wóorul woon yawmu Ashura ngir roy yahudi. Kon fii Ibn Hajar dafay indi hadis yi rot ci bunt bi, Muhammad
bu ci nekk muy wax ne lii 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 lii. Yow nga ñëw dagg ci benn wax indi ko.
Muhammad, xam nga sànq damaa dégg nga tudd fi Ibn Hajar, Nawawi, Ibn Mulaxin, xaw ma lan ak lan ak lan. Man ba léegi comprendre ma li ngay wax foofu. Bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala def na la xéewal nga woor ngir sant ko, man ak yow moom xëy na wutee wuñ ci loolu. Xam nga fan la ñuy wutee? Mooy bis boobu nga def ko xewit, saa bu delsee ci at mi nga woor ko, loolu amul dalil. Te bu fekkee loolu nit ki da koo def bëgg koo delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor gi mu wooroon Ashura, moo tax maye la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woorul Ashura pour xew-xew ba ca am, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woor Ashura ngir daan na ko woor avant muy xam lii. Ñaareel bi mooy Ashura bis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor la. Jaamu Yàlla dañ koy tabax ci topp, duñ ko tabax ci ay xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon woor bisu altine, ni ci la juddu bisu altine.
Doon na ko woor, mu ne ci la juddu. En même temps Yàlla subhanahu wa taala da ciy yëgati jëfu jaam ñi. Léegi sunna, woor bisu altine mooy sunna. Est-ce que da ngaa mos a dégg kenn ci borom xam-xam yi ne kenn ku nekk da ngay jël sa bisu juddu di ko woor saa yu dellu see? Salafu saalih mosuñ ko def, saxaaba yi kenn ci ñoom mosul def loolu. Pourtant yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom woor na bisu altine, ñu laaj ko mu ne ci laa judd, ci lañ wàccee ci man alxuraan, ci lañ ma yónni, ba pare waxaat ne altine ak alxames ci la Yàlla yéegal jëfu jaam ñi. Bu fekkoon ne yéen selon ni ngeen ko déggee, konoon kay kenn ku nekk da ngay jël sa bisu judd di ko woor. Waaye ci sharia woor bisu altine mooy sunna. Waaye bu nit ñëwoon tey chaque jour bisu juddum bu ñëwee di ko woor, borom xam nañ naan loolu bidaa la, parce que saxaaba yi ak taabi'oon yi ak atbaaw taabi'in yi, aimatul islam, kenn ci ñoom mosul déggee ci hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne da doon woor bisu altine. Kenn ci ñoom mosul ci déggee ne yow sa bisu juddu saa yu ñëwee dee ko woor.
Mouhamad Ba.
Kenn mosu ko ci déggee.
Li njëkk mooy
kon ba leen jaxase geeg caaxaan gi.
Li ñuy i'tibaar bokkul ak lu yahuud yi def, mais li yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, digle ko, santaane ko, ñun loolu la ñuy i'tibaar, mais pas lu yahuud yi def. Maanaam yahuud yi ñoom buñ ko tuddee tanzim wala ñu tuddee ko sukkur wala ñu def ko lu ne, loolu seen jëfu bopp la. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu def, ñun loolu la ñuy royloo, parce que loolu mooy charia. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom defu ko ngir dëppoo yahuud yi, parce que doon na ko def avant muy ñëw Madina. Kon bi muy laaj yahuud yi, mooy nit kuy def dara, nga ñëw gis keneen di ko def, nga bëgg a xam moom lu tax mu koy def moom. Mu laaj leen ñoom, ñu wax ko ñoom sabab bi. Borom xam-xam yi ñu ne nag daraan bëgg toujours di gën a sori musikoon yi, di gën a jege ahlul kitaab. Mu dal di ne leen man sax maa leen gën a yey ci Musa. Lan la Yàlla waxoon? Inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha annabiyu. Ñi gën a yey ci Ibrahima mooy ña ko toppoon ak yonentu bi. Kon ke yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ci Musa. Kon loolu comme ni ko Qaadi Iyaad waxee, mooy falam yuhdis lahu xadiisul yahud hukman yaxtaaju ila takallumi ala innama hiya sifatu xaal wa jawaabu su'aalin. Loolu kese la, du leneen. Kon bul jël wax ji bëgg ko yóbbu feneen. Beneen bi mooy comme ni ma ko waxoon ci audio bi ma jiital ci Cheikh Mouhamad Touré, mooy sharia dañ koy tabax ci, wala ibaadaat dañ koy tabax ci lu ñu yoonal ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais kenn du ko tabax ci ay gis-gis yu rafet ak xalaat yu rafet. Léegi nag yaa ngi may wax loolu ma waxoon, man waxuma ne maslahatul mursala mooy loo xam ne day jëriñ nit ñi aduna àlaxira. Dama ne maqaasidu sharia mooy daay ñëw pour jëmmalal nit ñi jule lu leen di jëriñ aduna ak àlaxira ak fegal leen lu leen di lor aduna ak àlaxira. Bu ñëwee ci jaamu Yàlla yi, lépp lu leen di jëriñ sharia jàngal na leen, waaye bu ñëwee ci mbiru aduna yi nag, sharia da koo bàyyi noonu mu boy. Jaamu Yàlla régal bi mooy dañ laa tere ba nga am ndigal door a def. Mbiru aduna yi nag régal bi mooy da ngay def ba keroog ngay gis lu la ko tere. Gis nga ñaar yooyu ni ñu wutee. Léegi bu fekkee ne da ngaa jàpp ne màggal économie am na ci nangam ak am, kon nañ ko tuddee foire. Foire amul problème parce que foire mbiru aduna la, mais buñ ko tuddee jaamu Yàlla, looloo koy def bidaa.
Ñaareel bi tamit ma teg si loolu lu muy wax ni moom day tagg gaa yi tamit, moom ñu foog ne daf leen yi. Ibrahima moo njëkk a wax inni saqim de. Gaa yi bañ doon dem si feet bi mu ne inni saqim. Loolu moom ñu yokk ko, dama ko fàtte ji. Moom mu ngi tagg gaa yi, mu ngi weer boppam, waaye xamul.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna noo ngi leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm. Ismaila, da nga wax fii wax ju doy waar, ju daw yaram nag, ndax doy waar gi mu doy waar, boo ko xoolee da nga xam ne da ngay dem ba ci kanam da ngay yërëm nit ñi, da ngay xam ne nit ñi gindee kooguñ de. Maanaam fan yi dama koy xool rek sama yaram di daw, mooy waa jooju génn àdduna ndeysaan bi. Yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla jéggal, may xolu muñ ñim fi bàyyi, waaye itam ña nekk ci yoon wam nekkoon Yàlla gindi leen. Ndeysaan damay dugg ci TikTok ay xaritam ñu bëri di ko siyaa muy fecci wala yeneen, dama koy xool ba ci kanam sama yaram day daw te doo mën a wax. Li nga wax nii sax moo tax suma xel dem ci, mais ndeysaan adduna bi daal da ngay xam ne ñi nit ñi réer dafa bëri. Maanaam da ngay nekk ci xas nit wala yeneen te sax wallaay doo ko xam.
Asalaamaaleykum.
Loolu moom sama yaram daf cee daw carrément.
Hayakum Allah, hayallah mashayikh. Afwan sax dama duggoon ma doon sonal Cissé ba liiwuma sax. Ñoom ñu nga xam ne dañuy indi lent rek, mënuñ la luñ nekk Ba pare ñu naan dañuy sànnaate xeer. Ñoom xamuñ ne Allahul mustaan. Gisoo vidéo bi tamit lu ko xaw ma ndax da ngay ree, xaw ma da ngay jooy, da nga koy yërëm sax, ndeysaan, da koy yërëm sax. Moom fu muy waxee ak njub bi sore na, fekk na nag moo nekk si njub. Allahu akbar. Sunu borom nañu walan tarda, walan tarda anka lan ñi lan bi foog naa ñëpp xam nañ ko, ñëpp képp ku nga xam ne jaar na si daara si sa xam nga boobu de lan sunu borom su ne doomu aadama su ne la sa lan sakantuma la sunu borom walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta maza, hatta maza. Lii mooy mbir mi. Soo gisee ñoom ñuy ñëw foofu di kontaan, xam nañ ne bàyyi ngeen yoon bi. Loolu lañ ñoom, loolu mooy seen objectif di, loolu la ñuy ut si ñun di. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Loolu moo tax lan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Seen milla mooy lii yonent yi indi, ñoom ñu bàyyi dem nekk si leneen, nekk si leneen. Yonent bi luñ bàyyi fi, ñoom dañ ko bàyyi nekk si leneen, soppi. Allahu akbar. Te suñu gisee façon yi dañ si kontaan, sawar si, xam ne jullit yi ñu ngi leen di topp comme ñoom niñ defee woon. Moo tax lii moom. Waaye su fekkee ne da ngaa jubal kañ, ñii duñu ànd ak yow. Chrétiens yi ko noonu duñu fa ñëw. Ñoom dañuy xas seen bopp ba pare foog ne tàgg la. Allahul mustaan. Sunu benn waay moo ko doon wax, mu ne parfois da ngay dem si dëj, xam nga dëj yi gars yi dañuy wax rek, da nga gis benn dof moom mu jóg ne foog ne day tagg néew bi, foog mu ngi koy xas si mbooloo bi. Am na benn waay dafa doon tagg, moom mu ne dafa doon tagg, muy wax ki nga xam ne moo faatu, néew bi, mu ne xale sax su ko tecculee mu fecc. Te lu mu wax dëgg la de, waaye moom mu ngi koy xas foog ne daf koy lii. Mag bi nga xam ne amoo benn bopp ba xale sax ñoo lay teccil ngay fecc. Waaw, xam naa loolu moo leen dal, moo dal waa Cissé. Allahu akbar, allahu akbar. Affaire bi du booloo, dalil la. Su fekkee ne si diine la, diine bi si dalil lay tënku. Jaam Yàlla te lépp li nga xam ne moom ñooñu wax nañ ko ne loolu moo amoon ba tax muy sant Yàlla. Saxaaba yi am nañ lu ko jën te sant nañ Yàlla, waaye defee wuñ ko nii, defee wuñ ko nii. Loolu mooy muskila bi, loolu mooy muskila bi. Layal ko kañ ngeen war a def, waaye lii moom da ngeen gën a dugal seen bopp rek, ngeen gën a weer seen bopp rek, gën a weer seen bopp la. Lii moom loolu la. Si da ngeen di gën a weer seen bopp, seen waxkat yi su leen tiyowul. Xam nga képp nga xam ne fer na iji si diine rek, su dégloo lii de daf leen gën a xeeb rek. Waaw, nga naan chrétien yi ak naka dañ fi ñëw, yow nga kontaan si lool, ñooñu ànd ak si lool. Yow da nga mën a jubal jaam Yàlla, jaam Yàlla bi nga xam ne bu jub la, ñoom ñu ànd ak yow lool, te Yàlla ne loolu mënul am. Loolu moo tax mu yéeme de, Yàlla mu ne loolu mënul am. Lan tarda, lan la wax, lan tarda. Waaw, ñoom kañ waddu la takfuruna kama kafaru, aha, fatakununa sawaa. Moo tax mu ne fala tattaxid minhum awliya. Tim wali bi de dama ko solo, waaye foog naa fala tattaxid. Allahu akbar. Lu yërëmtalu la wallahi, lu yéeme la tamit. Te lii ngeen ni, Allahul mustaan. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila, arina albatila butlanahu. Allahumma arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahu akbar. Asalaamaaleykum, lu yërëmtalu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaareel bi nag mooy li nga mujjee sa audio bi, nga ne wax nga njëriñu àdduna bi ba pare nga ñëw si njëriñu àllaaxira bi, ne la fait que nit ki mu ngi koy def ngir Yàlla. Léegi xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, loolu lan lay firi? Ku jëf-jëf joo xam ne sunu ndigal nekkul ca, dañ la koy delloo. Xanaa yow day xalaatoo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina digle safaan de. Kon mbir ma mooy la nga xam ne nit ka da koy jëf ci jaamu Yàlla te jëlewu ko ci ndigalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu dañ ko koy delloo. Kon loola ngay wax noonu, jàpp ne nit ki mën na ca am njëriñu àllaaxira, sharia ci boppam moo wane ne képp ku jël jaamu Yàlla di ko jëfee te fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul jaamu Yàlla googu, mardudun alayka, dañ la koy delloo. Waaw, seex bi, xanaa xaayida yooyu moom bu fekkee ne liir nga ci waxu borom xam-xam yi war nga kay dégg. Al aslu fil ibadati atawaquf. Da nga fekk ci Fathul Baari Ibnu Hajar di ko tudd lu bari, da nga fekk Ibnu Daqiq al Iid di ko tudd, di nga fekk Izz Ibnu Abdusalaam di ko tudd. Qaayida la boo xam ne kay bu ñu min la ci borom xam-xam yi. Al aslu fil ibadati al manu wa tawaquf wal xadar, yëpp dañ koy utiliser. Lii cosaan ci jaamu Yàlla mooy dañ laa tere.
Amaa nag mbir yi, al aslu fil ashiyaai al ibaha wa tahaara. Lii cosaan ci mbir yi daa dagan, dafa laab. Loolu nag bu ci nekk daa am ay dalil. Boo ñëwee ci dalil bi tegtale ne al aslu fil ibadati al manu, mooy borom bi tabaraka wa taala moo ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Man ndax ñoom dañoo am ñeneen ñu ñuy bokkaale Yàlla, ñooñ di leen yoonalal ci diine ji lu Yàlla santaane wut, lu Yàlla digle wut. Kon ndekete kon lépp loo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla di ko yoonal ci diine ji, Yàlla ko war a digle. Su ko Yàlla diglewul rek, loola baaxut. Yàlla waxaat ne allahu azina lakum am alallahi taftaruun. Waaye yéen li ngeen def nii, Yàlla leen ko digal wala da ngeen ko koo sosal? Kon dañuy xaar ndigalul Yàlla. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xam ne sunu ndigal nekkul ca, dañ la koy delloo. Kon al aslu fil ibadati al manu. Ama beneen règle bi nag, al aslu fil ashiya al ibaha, mooy borom bi daa wax ne kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, mbooleen lekk leen mbooleem lu nekk ci kaw suuf mu dagan te teey. Waxaat ne Yàlla moo leen sa tàggatal wa saxara lakum ma fil ardi jamia, moo leen tàggatal mboolem li ci kaw suuf. Kon yi nit ñi jëfandikoo, loolu Yàllaa ko tàggatal nit ñi. Moo tax lépp a dagan ba baa ngay am texte bu lay wax ne lii dafa xaraam. Moo tax bu ñëwee ci lekk, yan lekk ñoo xaraam? Mooy yi Yàlla tudd ne ñoo xaraam. Waaw, qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakunu maytatan aw daman masfuhan aw lahma xinzir. Gis nga foofu dafa tudd yàpp yi nga xam ne daa xaraam. Ci yeneen xadis yi mu tudd yeneen aaya, mu tudd yeneen ya xaraam. Moo tax yi xaraam yi am dalil ne dafa xaraam, yooyu xaraam. Yuñ amul dalil rek ñu jàpp ne kon dagan na. Régal bu am solo la, ràññee leen ko bu baax. Ñàkk koo ràññee moo tax ngeen di dugg ci ay njaxas yu baree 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 bare.